Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Dakar People, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax daleen ak jàmm fii seen chaîne. Tey nañu dalal kilifa, dalal koo xamante ne mën naa ne kenn dootu ko présenté si dëkk bi. Muy kan? Muy Cheikh Baye Al Khayri. Cheikh Baye, ñu ngi leen nuyu, di la bàyyi nga nuyu suñu mbokk internet yi.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mbokki internet yëpp, di nuyu waa Sénégal ak waa bitim réew, diaspora bi, fu waay mën a nekk, ñu ngi lay nuyu di la dalal. Seen mbokk Cheikh Baye Al Khayri moo dellusiwaat ak yéen pour saafuwante ak mbokk yi, baaxee leen ci ay ñaan ak ay xam-xam yu ko Yàlla xamal. Kon bismillah.
Dëgg la, macha Allah, Cheikh Baye. Xam naa balaa ñuy tàmbali si question yi rek, ñu wax suñu kilifa diine yi nga xamante ne ñu ngi génn àdduna fan yii nii. Xaw ma nan laa koy waxee sax, mais gis nañ ne kilifa yi instant yi ñoom ñooy génn àdduna. Lan moo waral lool, Cheikh Baye?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax rek ne Alxuraan nee na kullu nafsin zaiqatul mawt, bakkan bu nekk ñam dund dina ñam dee. Ndax Yàlla wax na ne xalaqal mawta wal xayaat li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla dee la njëkk a sàkk, soog a sàkk dund, pour rek seet kan moo gën a rafet jëflante ci yéen, kan moo gën a baax ci yéen. May wax ne li kulli shay'in ajal, loolu la boroom xam-xam d'accord, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Ku nekk am na ajalu boo xam ne mooy diir boo xam ne boo ci yeggee di ngay wujj sa borom, moo xam mag la, moo xam muy ndaw. Yéen Yàlla may fanu gudd ànd ak wér ak wërsëg ak barke. Mag ñi génn àdduna, kilifa yi, macha Allah, seen gàcce ngalaama, ndax koo xam ne juddu nga fa nga war a juddoo, jàng bi nga waree jàng, liggéey bi nga waree liggéey, di dimbale ay jaami Yàlla, tarbiya ay jaami Yàlla, di delloo nit ñi ci Yàlla, di liggéeyal humanité, di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci humanité bi yépp. Ñooñu ba toll fi ñu toll ci at, buñ génnee àdduna, seen gàcce ngalaama. Waaw, kon ñu def rek lu ñaanal leen Yàlla, Yàlla yokk seen leer, taas ñu seen barke. Loolu la ñuy ñaan, teg loxoom ci njaboot gi. Loolu yomb na Yàlla. Yàlla moo gën ci ñaari côté yépp. Nit ki dana nga naan su yellantoon mu dund ba ma defal ko nangam, wala yellantoon mu dund ba defal ma nangam. Yàlla nag moo ëpp doole ñun ñëpp, moo ñu ëpp doole. Yàlla moo gën ci ñaari côté yépp. Lañ leen waroon defal ñoom ñi fi génn àdduna, Yàlla moo ñu ci gën a man. Yal na leen Yàlla féete foofu. Fi ñu waroon a féetee ak li ñu waroon a defal, Yàlla moo leen ci man. Yal nañu Yàlla féetee foofu bu jaay seen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, Cheikh Baye Al Khayri, am na solo bu baax baax baax. Ñu jàll suñu première question, ñu waxtaane ci seet. Seet ak listixaar, lan mooy seen différence wala benn la?
Waaw, seet moom baatu wolof la. Listixaara mooy tànnalu Yàlla ci baatu arab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kenn ci yéen, lépp loo bugg a def, na nga tànnalu Yàlla ci loolee ba Yàlla wal na ci yoon fa nga war a jaar, nga jaar fa. Loolu mooy istixaaratu. Istixaaratu nag am na jooni jooni, am na itam boo xam ne dañ koy fanaanoo. Yooyu yëpp am na ci istixaara. Kon ala kulli haalin, ñun daal istixaara la ñuy def ala kulli haal.
Dëgg la, macha Allah, Cheikh Baye. Ñu dugg si ñaan. Dégg naa da nga mën ñaan trop, macha Allah. Ñu ngi jot ay confirmation yu bëri. Nit ki bu bëggee wërsëg, wërsëgam yaatu trop, bëgg bayre, bëgg kaaraange, bu ñëwee si yow, noo koy jàppale?
Waaw, ñaan moom alhamdulilah, ñu ngi ci sant Yàlla, ndax dañuy ñaan ci tur Yàlla, te tur Yàlla moo man lépp. Dañuy ñaan ci alxuraan. Alxuraan aaya yi, aaya bu nekk am na tur Yàlla yu mu tombeel. Tur Yàlla itam boo ko xamee dëgg-dëgg, aaya alxuraan yi, aaya bu nekk am na garab bu mu tombeel, moo xam reen ba, moo xam xas ba. Te itam bokk na ci doomu aadama li ko gën a mën a jëriñ mu boole ñaari, parce que doomu aadama Yàlla mu ngi ko bind ci leer ak lëndëm. Leer gi mooy côté alxuraan ak yu demee noonu ak tur Yàlla yi. Lëndëm gi mooy suuf bi ak ndox bi ko Yàlla mooñ mu jógee ci nature bi. Kon itam lépp loo xam ne dafa bokk ci nature dafay ittewoo doomu aadama dina ko soxla. Loolu moo tax ba ñaari côté yëpp lañ boole, macha Allah.
Dëgg la, macha Allah. Mais bayre noo koy defaree, noo koy liggéeyee?
Waaw, bayre moom yëpp ay xam-xam la rek. Xam-xam dafa yaatu. Am nañ ay tegtal yu wóor ak ay mujarabaat yoo xam ne yëpp jarbu nañ ko, yu wér la. Dañ koy defal suñu bopp, di ko defal artistes yi, di ko defal joueurs yi, ministres yi, députés yi ak kilifa yu mag yëpp dañ leen koy defal. Képp koo xam ne ngaa bëgg a nekk nit ku mag fi nga nekk, nekk nit ku am tur, nekk nit ku màgg, koo xam ne dañ lay respecté ci fi nga nekk, ala kulli haalin muñ la ci defalee, Yàlla dina la may nga am buzz bu baax te du la yàqal dara. Ndax buzz dafa bëri ay façon. Am na yoo xam ne ci liñ leen di déggee ñu amee ci buzz nekkul luñ taamu, waaye ñun buñ la defalee, incha Allah, Yàlla dina la may bayre. Bu dee joueur nga, nga nekk koo xam ne nii ñëpp lay xam.
Bu dee mbër nga, ñëpp lay xam. Bu dee ministre nga wala député nga wala politicien nga wala koo mën a doon, ñëpp lay xam. Sa tur fu nekk lay yegg, te loolu dafay baax ci maanaam parcours doomu aadama bi daal, ndax day tax nga yegg fa nga bugg a yegg ci ni nga ko bëggee.
Dëgg la, macha Allah, Cheikh Baye Al Khayri. Tamit ñu jublu si wàllum papier. Papier nga xamante ne sonal na waa bitim réew lu bëri, sonal tamit ñi nekk Sénégal fii nii bëgg a tukki, ñoo xamante ne mënuñu fexe ba am papier, ak ñi nga xamante ne ñi ngi bitim réew bëgg ñibbisi, duñu fexe ba am papier. Kooku bu ñëwee si yow, Cheikh Baye, noo koy jàppale?
Waaw, koo xam ne dangaa nekk bitim réew bëgg papier wala nga nekk fii bëgg a dem, bu ñu jokkooyee rek, incha Allah, am na ñaan yoo xam ne bu ñu la ko defalee, Yàlla dina la dimbale. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Am nañ ci réussite ci ñu bëree bëri. Kon amaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Bu la Yàlla wërsëgalee, na nga sant Yàlla ci lim la wërsëgal. Bu la Yàlla xéewalee itam, na nga sant Yàlla ci lim la xéewalal. Kon am nañ ci ay ñaan yoo xam ne kuñ ci jëflanteel, incha Allah, Yàlla dina la may ni nga ko bëggee, incha Allah.
Dëgg la, macha Allah, Cheikh Baye, parce que loolu am nañ si ay confirmation yu bëri. Cheikh Baye, nit ki bu bëggee ubbeeku, nu muy def?
Waaw, nit ki moom bu bëggee ubbeeku, alaa kulli haalin, comme ni ñu ko waxee rek, ñaan yi mu ngi fi, secret yi mu ngi fi. Dañuy jàppalante moom rek. Bu laajee wàllu kurus, ñu teel ko kurus, defal ko ñaan ci wàllu kurus. Bu laajee wàllu cangat, ñu defal ko cangat. Bu laajee ay sadaxaatam, ñu def ay saraxaat, boole ko kurus, boole ko yépp, incha Allah, pour Yàlla ubbi ko, wërsëgam gën a yaatu.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Ñu jàll si wàllum jëkkër. Jigéen yu bëri bëgg nañ jëkkër, mënuñu fexe ba am jëkkër. Ak tamit jigéen yu bëri dañuy am benn doom taxaw, wala ñi nga xamante ne mosuñu am doom, mu nekk lu metti trop. Nit ki bu ñëwee si yow, loo koy jàppalee?
Waaw, côté boobu tam am nañ ci ay tegtal yu wóor. Koo xam ne dafa bëgg jëkkër wala ku bëgg jabar, ci wàllu noob ak ci wàllu ñaan luy dëppale ay nit, tàppe ay xol, loolu incha Allah Yàlla may nañ ci. Koo xam ne tam dafa doon am doom ba yàgg mu taxaw, loolu tam am nañ ci ay tegtal. Ku musu am doom tam am nañ ci ay tegtal, incha Allah, tegtal yu wóor la, te ñi ñu ko defal ñëpp am nañ ci ay résultats yu baax. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Macha Allah, macha Allah, Cheikh Baye Al Khayri, am na solo trop trop. Ñu jàll tamit suñu beneen question, mooy si wàllum cat ak liggéey. Cheikh Baye, ñaar yooyu ban moo si gën a bon?
Waaw, cat ak liggéey, ñoom ñaar ñëpp daanaka ñoo yem, parce que liggéey bu ñu la ko defee, feek liggéey bi tojul, doo génn ci ay jafe-jafe. Cat tam bu la jàppee, da nga dem ba foog dañ laa liggéey, te fekk ne cat rek moo la jàpp. Ndax léeg-léeg ñoom ñaari sax dañuy dugalante, cat bi day dugalante ak liggéey, liggéey dina dugalante ak cat. Bu ñu la liggéeyee, cat pour mu jàppale dalay yomb, cat bu la jàppee itam pour liggéey jàppale dalay yomb. Waaye ñaar yooyu yëpp am nañ ci ay tegtal yu wóor yoo xam ne incha Allah mu tam kuñ ci jokkoo ñun, bu ñu la jàppale, Yàlla dina la dimbale, incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Baye, am na solo. Ñu jàll tamit si wàllum faj. Buñ ne faj, ñëw si hémorroïde ak ndoxum siti mi nga xamante ne dafa sonal askan bi trop trop trop. Sëñ Cheikh Baye, na ngay fajee ñaar yooyu noonu?
Waaw, ndoxu siti moom tam feebar la boo xam ne am na ñu koy wax kuli. Boo demee ci Saalum, ñoom kuli lañ koy tuddee. Waaw, loolu ci yaramu doomu aadama lay faral di nekk. Nee nañ ñëpp am nañ ko, waaye dañoo gën a soxorante daal. Léegi nag bu soxor bi nag mooy bu bon bi, day génne sa yaram bi ay picc, génne ay xesen, génne sa kawar bi di ruus, sa bët yi di xesan, sa gémmiñ bi di xesan ak yu demee noonu. Mën na laa jàpp ba doo am doom, mën na laa jàpp ba sa ngóor a dem bu dee ku góor la, mën na laa jàpp daal ba yàq lu bari ci sa yaram, sa cerveau sax mën na koo détourner ba nga am problème mu dépression, nga xam ne da ngay nekk di daanu, ñu naan kii raba ko jàpp, fekk na ndoxu siti bi moo togg yuur gi ba indil ko ay problème. Yooyu yëpp incha Allah danañ ci yëngatu. Wàllu hémorroïde itam incha Allah itam danañ koy faj, interne bi, externe bi yëpp, incha Allah taala.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Ñu jàll tamit suñu beneen question bi, loo xamante ne mën naa ne mooy tas ay sëy yu bëri, muy si wàllum ngóora. Sëñ Cheikh Baye, ngóora da ngay faj, da ngay jox nit ki délai wala?
Waaw, ngóora am nañ ci ay, bokk na ci sachet bi ma yore muy enveloppe bi, am na ay sachet yu nekk ci biir yoo xam ne macha Allah, képp koo xam ne def nga traitement bi, Yàlla dina la ci may satisfaction bu baax a baax. Ndax bii nii amul benn effet secondaire, naturel la. Am na nag ñoo xam ne seen garab yi dañ ciy def ay xooxi sinwaa ki ay lu nekk, waaye ñun moom wax dëgg Yàlla suñ lii amul loolu, lépp naturel la. Garab yi Yàlla saxal fii moom la ñu jël boole ko boole boo xam ne boo ko jëfandikoo amul benn effet secondaire, te incha Allah Yàlla dina la may kàttan bu baax ba sa néegu sëy gis jàmm, dégg jàmm rek, incha Allah.
Macha Allah, am na solo, Cheikh Baye. Ñu jàll suñuy dernière question rek, mooy dañuy dugg ci mbirum actualité. Barki demoon Ndiaye, gis nañ kenn ku jigéen koo xamante ne dafa amoon feebar bi ñuy wax mbas, moom la benn agent tëddee. Noo jàngatee loolu, Cheikh Baye?
Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaawlu bu baax, di ko mettilu, di leen masawu. Waaw, di ñaan Yàlla yu mel noonu daal yal na ko fi Yàlla jëlee. Nekk na loo xam ne daal ñu ngi koy ñaawlu comme ni ko àdduna yëpp di ñaawloo. Di wax itam wàllu corona bi itam, nañ nit ñi jëlaat seen ay règle de barrière, xam nu ñu koy waxee. Waaw, nu ñu ko mën a defee daal pour mën a mucc rek nañ ko def. Su ko defee ñu jëfandikoo alxuraan, jëfandikoo yi nga xam ne tam médecins yi ak borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci loolu. Su ko defee ñoom tam ñu jëfandikoo yooyu noonu. Alxuraan nag bi ma ciy faral di joxe mooy salaamun xawlan min rabbin rahim, 28 nga koy def suba ak ngoon. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna li kulli shay'in xalbun, lu nekk am na ay maanaam xol, waaye nag xolu alxuraan mooy sóoratu Yaasin. Sóoratu Yaasin nag secret yi bari nañ, waaye salaamun xawlan bokk nañ secret yi gën a màgg ci sóoratu Yaasin. Képp ku koy def ci jamono mbas 28 fois, Yàlla dina la dimbale ba nga mucc ci mbas ma, incha Allah taala.
Macha Allah, Cheikh Baye Al Khayri, daanaka waxtu bi jeex na. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la jaajëfal, di la ñaan nga tàggatoo suñu mbokk internet yi.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy ñaanal Sénégal, Yàlla def fi jàmm, Yàlla tàppe xol yi, Yàlla maye wërsëg bu yaatu, Yàlla demee Covid 19 bi indi fi lu gën, ndax inna ma'al usri yusran, jafe-jafe bu nekk rek am na yombal bu nekk ci kanam. Lii nag jafe-jafe la, mbas la, épidémie la, après lu garaaw la. Yal na ko fi Yàlla jëlee, indi fi loo xam ne daal jàmm lay doon, wér lay doon, wërsëg lay doon, yokkute lay doon. Loolu yomb na Yàlla, yal na ko Yàlla def di jaay Seydina Muhammad. Maa ngi ñaanal ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim haqqa qadri miqdaari azim.